Waaye nag ñu delsi ci nan la nekkee xalifa. Omar ibn al-Khattab, ba yonent bi demee ci rafiqul ala, te yonent baa ngi génn àddina bésub altine, 12 ci weeru gàmmu, 632 la tombet ci juddu Isa, atam fukkeel la ci gàddaay ga. Boobu Omar 47 at lay door a am. Am xelam mat na, yaramam dëgër na, ku dëggule ci gëm Yàllaam. Abubakarin Sadiq nekk xalifa, jël Omar mu nekk conseil technique am, du def dara, dara, dara lu may ba ta Omar ñëwee. Omar nekk jaraafam. Babacar Sadiq du def dara lu may ba ta Omar ñëwee ba jox ko xalaatam. Aïcha ngi wax ne mësuma gis kenn koo xam ne Babacar sama baay bëggee na ko ni mu bëggee Omar ibnul Xattaab. Kon Omar ibnul Xattaab, Yàlla la neex mu xamal Babacar ne Babacar xam na ne ab diggam jeex na. Babacar xam na ne mu ngi génn àddina. Babacar dal di dénkaane xilaafa gi Omar ibnul Xattaab. Mooy ni ma tàmbali woon di fa, dafa woo Uthman, ñu ne Ali. Ibnu Hisham ne Ousmane la woo ndax daana bind. Ñu ne déedéet, Ali la woo ba mu ñëw, mu ne ko maa ngi lay dicté, bindal. Mbind maa ngi nii, maa ngi liir la mu bindoon, muy testament bu Babacar. Bismillahi rahmani rahim. Hada ma aahada bi Abubakar xalifatu Muhammadin rasulillah inda axiri ahdihi biddunya wa awalu ahdihi bil axira, fi lxaali allati yuminu fiha alkafir wa yattaqi alfajir. Inni qad istacmaltu alaykum Umar ibn alxatab, fa in barra wa adala fa dalika ilmi bihi wa ra'yi fihi, wa in jaara wa baddala fala ilma li bilxaybi, walxayru aradtu, walakin wa likulli imri'in maktasaba, wa sa yaclamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Wasalaamu aleykum. Signé Abubakarin Sadiq. Mu ne testament bangoog Ousmane bindal. Mu ne lii mooy seede ak testament Abubakarin Sadiq. Tey mooy sama bés bu mujj ci àddina, waaye tey mooy sama bés bu njëkk ci àllaaxira. Ci waxtu wi nga xam ne yéeféer bi kàccoor bi yépp xam nañ, maa ngi leen di yëgal ne teg naa ci kanam jullit ñi Omar ibnul Xattaab. Su baaxee te maando, loolu day laa xamoon ci moom. Bu jengee nag te soppi lu bokkul ak li fi nekkoon, xëy bu day ëllëg day xaw ma ko nag. Aw yiw rekk laa bëggoon. Su boobaa itam nag, nit ku nekk la nga fàggu yow rek la ko Yàlla bind. Te Alquran a ngi naan képp ku tooñ ëllëg da nga xam ban soppeeku waay ngay soppeeku. Wasalaam. Abubakar génn na àddina. Aïcha néegam ca la ñu suuloon yonent bi. Amul benn yonent lu mooy fu mu génnee àddina duñ ko toxal, foofu lañ koy suul. Ci néeg Aïcha ba mu génnee àddina lañ ko suul. Aïcha moom néeg ba. Babacar baayam ba mu dee ñu suul ko ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi na rek tuuti seen diggante, lu toll ni sebre, ñu suul ko ci diggante bi. Abubakar Sadiq mu ngi nekkoon ci xalifa gi 635, muy atum 13 ci gàddaay ga. Kon ñaari at la amoon ca xilaafa gi, daal di génn àddina. Omar ibnul Xattaab 635 la nekk xalifa, gannaaw ba ñu dencee Babacar ba ñëw rek. Dañu denc Babacar ñëw rek, Omar daal di woote ca jumaa ji, ñëpp ñëw. Premier discours am, Tabari nee na premier discours am dafa ne: bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, allahuma agfir li Abi Bakrin Sadiq, inni qailun kalimatin fa aminu alayhinna. Innama masalu al-arabi masalu jamalin anifin ittabaa qaidahu, falyandur qaiduhu haysu yaquud, wa ama ana fa wa rabbil kaaba la axmilannakum ala tariq. Wax ju dëgër, dafa tudd Yàlla, julli ci yonent bi, ne Yàlla, yal na nga baal Babacar, yal na nga ko jégal. Maa ngi wax ay baat yoo xam ne bu ngeen boo ngeen gëm ko, te arab yi fi ñu toll ñu ngi mel ni ak gëlëm gu amatut Ak gëlëm gu amatut ku ko omat. Xeet wi tey amatuñ ku leen omat, ndax Babacar dem na, yonent bi dem na. Kon nag ki leen di omat mooy seet fu mu leen di jaarale. Giñ naa ci Yàlla mi moom Kaaba gi, danaa leen jaarale ci yoon wu jub kocc, kenn du jàdd. Lii la Omar njëkk a wax, mooy premier discours am. Donc loolu mooy ngiñam, wane ne teg nañ ko ci kanam xeet wi. Nii la ko Tabari waxee ci taarix. Omar ibn al-Khattab, gannaaw ga nag liggéey na fi liggéey yoo xam ne yu bari la. Omar ibn al-Khattab moo tàmbali diine ji di ko tasaare, muy génn nag presqu'île d'Arabe, di continuer nag di dem. Am na ay pays arabes yu bari yoo xam ne l'islam dugg foon, muy Cham, mu di Palestine, Jordanie, ba Liban. Cham yooyu yëpp l'islam demu fa woon. Omar ibn al-Khattab moo ko ubbi, dugal fa l'islam, yónni woon fa Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah. 635 la woon, maanaam fukki at ak ñett ca Hijr, muy 635 ca juddu Isa. Omar ibn al-Khattab moo xeex ak Hiraqli, muy buurab Byzantin yi, muy Rome yi, moo leen duma ndax ñoom ñoo colonisé woon ba Cham. Omar ibn al-Khattab moo ubbi Dimashq ak Qaysari ak Himas, dal di jël Muawiya teg ko fa comme gouverneur. Omar ibn al-Khattab mu ubbi Nablus, teg fa Amr ibn al-As, dal di jël soldaar yi jullit yépp ne nañ dajee Baytul Maqdis, mu di Jérusalem. Bañ dajee foofu, arab ya fa nekkoon te nekkoon ay masixi yi, nekk ay chrétien, dañoo mujj jubóog Omar, masla, di fay impôt te ñu bàyyi leen ci seen diine. Kon Jérusalem ba mu ko ubbee, catholique yi da leen a bàyyi ci seen ak christianisme, ñuy fay impôt. Omar ibn al-Khattab yebal Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah, moo dugal l'islam Iraq, moo ko ubbi. Mu ànd ak Musanna ibn Harisata, moom moo dem Perse, muy Faris, fi ñuy tuddee Iran tey, xeex ak seen buur ba Rustum moo fa nekkoon. Xare bu siiw bu ñuy tuddee Qadisiya. Xare Qadisiya ci la Omar ibn al-Khattab dugal l'islam Perse, mu di Iran. Qadisiya, seen buur ba Rustum booba la daaneel nguur ga, rey ko ci Iran, ci xare boobu nga xam ne bu siiw la ci histoire l'islam. Omar ibn al-Khattab, gannaaw bu mu dugalee l'islam Iran, jëm na Nahaawit, ànd ak Iran yoon yi nga xam ne dugg nañ ci l'islam, romb Albaab dem Xurasaan. Omar ibn al-Khattab booba la bind lettre gouverneur am muy Nu'man ibn Muqrin, ne ko ajam yi, mooy ñi duut arab, muy iranien yeeg yooyu yëpp te dugg ci diine ji, nañ leen boolee ak Nuaym ibnu Maqrin ak Suwayd ibnu Maqrin, Xudayfat al Yamani ak Qaqa ibnu Majashi, ñoom ñëpp nañu boole seen xare bi ñu fekki ki nga xam ne mooy Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah. Moo tax ñoom ñoo ubbi gannaaw Perse yi, te loolu 19 la woon ci gàddaay ga. Ñoo ubbi Égypte, muy Misra, dugal fa l'islam, kooku 18 la woon ci hijr, muy 639. Omar ibn al-Khattab ci ndimbalal Amr ibn al-As, kenn ci soldaar mi yebaloon, ñoo ubbi Sham, ubbi ñaareel, dal di bay Égypte daal te ubbi Sham baaxut. Moo taxoon ñu dal ci égyptiens yi, dugal fa l'islam, mokkal leen. Booba 4000 soldaar la ñu amoon. Dal di ubbi nag gox yooyu yépp nag, ñi nangoo dugg ci l'islam dugg, ñi nangul dugg commencé fay impôt, soldat l'islam yi di ko dimbali ko. Omar ibn al-Khattab ci wàllu administratif, administration bi li mu ci def lu Yonent bi Babacar defutoon dafa bari. Omar ibn al-Khattab moo daan boole dëkk yi di leen def ay province ak i région, dal di jël Kufa nekk chef-lieu de région ci Irak la, ak Basra ak Fostat, fu ci nekk nekk chef-lieu de région, jël benn gouverneur teg fa. Omar ibn Khattab moo def ay registre ak i diiwaan, di fayloo nit ñi ay impôt, ñu koy fay ci suuf si ak douane, ñu koy fay ci frontières yi. Mu créé poste pour di yóbbu lettres yi ak di joxe xibaar yi. Omar ibn Khattab dal di ko defaat, gannaaw bu mu ko defee ay région, mu def ko ay province, maanaam ay département, def beneen département Laouz, Bahreïni, Sijistan, Makran, Kerman, Tabaristan, Khurasan, yépp.
Ci Iran la, mu def ko mu nekk ay département yu ndaw. Iraq nag, ñaari ñaari département la ko séddale woon, muy Kufa ak Basra. Sham, mu séddale ko ñaar, def ko Himas ak Dimashq. Benn ba mu def ko muy Palestine. Égypte, mu xaaj ko, def Égypte ba ci kaw, Haute Égypte, ak Égypte bi féete suuf, ak Égypte bi féete sowu jant. Boobu moo yóbbaale Libya, moo yóbbaale Libye, yóbbaale Alger, ñëw ba Maroc, yooyu yëpp, xarbu Misra, muy sowu jant Misra, benn province la woon, mooy yóbbaale loolu. Li nga xam ne mooy presqu'île d'Arabe, muy shibul jazira al arabia, Omar séddale ko Makka di capitale, Madina nag mooy capitalu nguur gi, Taïf def ko muy région, ak Sanaa ci Hadramawt mu di Yemen, ak Jolaan nga xam ne ma nga ca frontière ba ak Zubayd. Nii la ko séddalee ak def fu ñu naan Najraan ak Najat. Fu ci ne mu teg fa benn gouverneur, ndax mbir mi di organiser wu, ndax buñ la daggalee la tuuti nga koy toppatoo, da nga mën a toppatoo impôt ba, toppatoo jàkk ya, toppatoo diine ja. Bu guerre amee, da nga mën a wax nañu indi nangami soldaar. Nii la Omar organisé administration bi nga xam ne moo du nguurug lislaam gi. Boobu amuloon jamono yonent bi, amuloon jamono Abubakar Sadiq. Kon Omar mbër la woon. Omar ibn al-Khattab moo créé loolu ñuy tuddee impôt bu suuf si di fay, ñu koy tuddee xaraaj. Moo créé itam impôt bopp bu nekk war koo fay, ndax kees gi foog moo am xaalis. Omar ibn al-Khattab moo créé baytu zakat, muy azaka yi ñu di ko dajale. Suñ ko dajalee, Omar ibn al-Khattab moo créé armée boo xam ne day am benn général bu leen di jiite. Omar ibn al-Khattab moo créé ay tribunal, teg fa ay qaadi yi ñuy atte. Omar ibn al-Khattab moo créé lu ñuy tuddee Sénat, muy majlisu shuyuux, muy conseil boo xam ne ay mag yu am xel a fay nekk di ko xelal. Magu saaba yépp da leen di woo, ci loolu lañ daan bokk. Omar a ko njëkk créé. Omar ibn al-Khattab moo organisé armée islamique bi, commencé di leen fay ay solde, di leen jox loo xam ne ci la ñuy téye ci baytil maal bi. Omar a koy def. Omar ibn al-Khattab moo daan boole zakat ak xumus ak jizya bi, muy impôt beeg galak beeg yépp, ak miraas yeeg ku amul ku la doon nag yépp. Omar ibn al-Khattab moo daan jël ci kees gi ne soxna yonent bi ku ci nekk dafa am lu ñu koy war a jox ci weer wu nekk wala at mu nekk, mu koy dundee ci at mi yépp. Omar ibn al-Khattab moo tàmbali di fay ay anciens combattants, naan ñi nga xam ne ñoo demoon ci xare Badar te blessé ca, ak ñi nga xam ne ñoo demoon xare Uhud nangam nangam, wala ñu dee ca, seen jabar yi des fi, anciens combattants yooyu dañ leen di fay lu seen njaboot di dundee. Loolu Omar ibn al-Khattab moo ko def. Mu dogalal waa kër yonent bi, soxnaam yi lu ñu leen di jox, Asan ak Useynu am lu ñu leen di jox, ak ku mel ni Abu Zarin al Ghifari ak Ahlul Bayt, Salman Farisi ak waa Hudaybiya ak seeni jabar, ak ñi fekke woon xareb Qadisiya ak iranien yi, ak ñi demoon Yarmouk, ñoom ñëpp te des ca seen soxna yi dañ leen di fay. I Omar ibn al-Khattab moo ko def. Mais ku dëgër la woon, jullit bu dëgër la woon, waaye itam ku bari woon ay ngëneel la. Omar ibn al-Khattab day werante sax ak yonent bi, Yàlla daf koy jox dëgg. Ci xareb Badar, xareb Badar bañ jàppee ci Quraysh 300, rey ci 300. Abbas bàyyi yonent bi ci lañ ko jàppale woon, ñu yeew leen. Abbas ñu yeew ko ci gannaaw néeg yonent bi, mu fanaan a jooy di xas yonent bi, naan ko: "Ku gàccaayu nga, baay bu bokk ak sa baay ndeeg baay, ñu jàpp ko yeew ko ci nguur goo xam ne yaa ko jiite, amula sax jom." Ba ñu yeewoo, yonent bi ne jullit ñi: "Ñëw leen ngeen wax ci seen jaam yu bon ñi ñu yeew file. Biig nelawuma, sama baay lu nekk yekk na ma ko, xas wu nekk wax na ma ko biig." Ñu ne ko lu mu wax? Mu ne def ne day ku bokk ak sa baay ndey ak baay, di sa magi baay, ñu jàpp ko, yeew ko, joñ ko, Ci sa gannaaw néeg te ñu ne mbir moomu yaa ko jiite, amuloo sax gàcc. Dimbali leen ma rek ci ñoom, ñu seet nuñ leen di def. Bu ñu leen di rey, ñu rey leen. Bu ñu leen di ba, ñu ba leen. Waaye lii daal moom, bu mu fi fanaanati mukk nag. Ba ñu ñëwee, Imaamu Ali ne: "Man de, li ma gis mooy nañ leen rey rek, ay yéefar rek lañ." Omar Ibnul Xattaab ne: "Ku bokk ci Banu Adiyin, bayil ma jël sama jaasi rey leen. Ku bokk ci Banu Hashim, na leen Aliyun rey. Ku bokk ci Banu Tamim, bàyyil Babacar rey leen. Ku bokk ci Banu Umayya, baal Ousmane rey. Ku nekk na nga rey say bokk, ndax ay yéefar rekk lañu." Ousmane ne: "Man de gis naa ne dañ leen a war a laaj." Ousmane commerçant la. Dañ leen a war a laaj alal, ku nekk nga joxe nangam nga jotu, ñu bala loolu mu nekk ci kees gi, soldaar yi lislaam yi mën koo jëriñoo, moo gën bu ñu leen reyee du ñu jëriñ dara. Ku rëy xel. Babacar ne, ba mu waxee loolu, mu ne ko: saxaaba bu nekk waliyu la, waliyu bu nekk day am yonent bu mu niru. Yow xam naa ne yaa ngi niroog yonent Yàlla Yuusufa mi ay bokkam caw sànni ko ci teen, jaay ko, gannaaw gi mu nekkaat buur ci Égypte, ñu ñëw di jëgg si ci moom, bañ ko xàmmee ne ko baal ñu, mu ne baal naa leen te yedduma leen. Yow xam naa kooku nga niru, moo tax nga wax wax jooju. Babacar ne: "Man de gis naa ne sax bu ñu leen laaj sax alal, nañ leen baal rek, ndax suñuy bokk dong lañ." Mu ne: "Yow it xam naa ne yaa ngi niroog yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa, ba ko Yàlla taxawalee yowmal qiyaamati, Alquran moo ñu koy nettali, def na Yàlla gaañaa ngoog, nasaraan yaa ngoog, in tuadibhum fa innahum ibaduk. Soo leen buggalee, say jaam lañ, soo leen jéggalee, yow yaa baax. Yow it xam naa kooku rek nga niru, moo tax nga wax loolu." Amma Imaamu Ali nag, li mu wax ne nañ leen rey, xam naa moom nag ma ngay niroog yonent Yàlla Noox mi ne woon Yàlla reyal ñëpp, alagal ñëpp, fi baati kenn. Rabbi laa tazar ala al ardi min alkafirina diyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffaran. Omar, yow nag xam naa koo niru. Yow daal yonent Yàlla Moussa nga niru. Moussa moom dafa dëgër a dëgër ba ne Yàlla, yéefar yi liñ ma won, kastel seen xol yi ba gëm Yàlla bu mu ci dugg ci. Seen alal yi nag soxlawuma ko, soppi koy xeer nga tamas ko, te nga alag leen ñoom ñëpp nag ñu dee. Rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xatta yaraw al adab al alim. Moussa ne ñii liñ ma won, Yàlla nga ubbi seen xol ñu gëmati Yàlla te seg maan aljanna. Déedéet, moom kay kastel xol yi ba ci gëm Yàlla dugg mukk, seen alal soppi koy xeer te nga alag leen. Mu dalee ci Qaaruna. Qaaruna dafa toog, dafa bari woon alal ba Alquran ne caabi magasin alal ja muy denc sëfu gëlëm la. Ma inna mafatihahu la tanuu bil usba. Waaye ba Moussa ñaanee ñaan googu, Qaaruna fu nekk suuf si dafa pëtëx pëtëx rek ak alal ja kër ga yépp. Fa xasafna bihi wa bidaarihi al arda. Yàlla ne nuural naa ko moo këram yépp, suuf sa wan na ko. Nii la ko Moussa ñaan. Mu ne kooku nga niru. Waaye nag ki Yàlla yónni moom, lu jafe waxu ci dara. Waxtu wi ñu ko joxee mbir la gën a yomb lay kii. Mu ne nañ def loolu na Babacar wax rek, nañu leen laaj rek, njot ñu jot rek ak li Ousmane wax rek te baleen ñu dem. Omar ne loolu du fi amee moom. Waaye bi Alquran wàccee, Omar la jox dëgg. Alquran dafa wàcce ne: maa kaana li nabi an yakuna lahu asra xatta yusxina fi l ard, turiduna arada dunya wallahu yuridu l axira. Ab yonent amul droit ci di jàpp ay nit, di seet nu muy def ak ñoom. Dafa war a jihaar, continuer ba mokkal suuf si yépp, ba ñépp dugg ci diine wala mu rey leen. Dafa mel ni yéen àddina ngeen soxla ak alal ji, Yàlla nag àllaaxira la soxla. Yonent bi daal di jooy ne bu mbugal mi wàccoon, ñun ñëpp mbugal mi yóbbu ñu, Omar rek ay mucc ak Ali, ndax moom rek la Yàlla wax ne moo wax dëgg. Kon Omar, gis nga nii la dëgëre, day werante ak yonent bi, Yàlla jox ko dëgg.
Wax ji may wax, boo demee ci kitaabu Riyada wa Nadra yi la ko borom nettalee. Omar ibn al-Khattab dafa toog toog ne jigéen ñi daal di ma gis ñuy def yaramu neen ci mbedd mi, warul am, dañu war a muuru. Saxaaba yi ne ko: Omar, yow itam da nga bari solo, yonent baa ngi ci suñu kanam, Alquran a ngi wàcce, waxu ko, waaye jàmmalal nit ñi. Mu ne baax na. Jigéen di génn yi def nii, li jaaduwul. Alquran dal di ñëw ne: yaa ayyuha nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin yudniina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent bi, waxal sa soxna yi ak sa doom yu jigéen yi, nga njëkkee ñooñu ak jigéen yi jullit ñi, nañu muur seen yaram. Aya 59 la, mu ngi ci suratul Ahzab. Omar ibn al-Khattab, benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jigéen yàgg naa fitnaal jëkkëram. Dafa ñëw, jigéen ñi laaj ko ab dépense, laaj ko xaalis, amatul. Li mu amoon joxe na ko, jeex na. Ñu fitnaal ko: góor goo xam ne doo joxe dund, nangam nangam, góor goo xam ne karab karab, coow li bari, mu xat. Mu daal di gàddaay ne leen: maa ngi leen di bàyyee kër gi, weer duma fi ñëw, kenn du ma gis. Dem ci jàkk ji rek tëdd fa. Bu fa tëdd ba laltu bi marqué ci yaram wi, mu tëdd fa rek ba mu am 29 fan, mu door a dellu si ci kër gi. Kenn ci soxna yi ne ko: weer nga waxoon de, te des na. Mu ne leen: asharu hakaza wa hakaza, dindi benn baaraam bi ne wa hakaza. Weer nii la, nii, nii, 29 la, weer noonu lay toll. Foofu nag Omar ibnul Xattaab dal di ko yëg, wax ko Babacar. Omar, yonent baa ngi denc doomam muy Hafsatu. Babacar, yonent baa ngi denc doomam mu di Aïcha. Ñu ñëw nag ànd ak ñeneen nag, ñëw ne yonent bi daal lii yëguñu ko woon, waroon nga ñu ko yëgal. Omar ne: yëgal, da nga leen di wacc, delloo ma sama doom, delloo Babacar doomam, wacc ñëpp ñu ñibbi, Yàlla dana la jox ñu gën ñi fuuf. Yow ni nga baaxee, jigéen warul laa fitnaal, waccal ñëpp, Yàlla jox la ñu leen ñu gën. Ñu ne déet Omar, loolu ëpp na. Jibril dal di ñëw ne: ah kay, wax na dëgg, asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna. Yàlla mën na bu leen waccee mu jox ko jabar yu leen gën, ñu leen gën a gëm Yàlla, ñu leen dàq jaamu Yàlla. Ndax Xafsatu guddi gu nekk da koy fanaan taxawu bët set, bu ayee sax day maye ay gi. Bu fekkee jaamu Yàlla la, Yàlla dina la jox ku dàq jaamu Yàlla Xafsatu. Bu fekkee xam-xam la, ku mel ni Aïcha, nga xam ne dafa bari xam-xam bañ naan jëlee leen xam-xam ci jigéen su tuuti su gàtt sile, Yàlla dana la jox ku ëpp ko ku xam-xam. Moo tax mu ne muslimatin muminatin qaanitatin tayyibatin abidatin sayyibaat, ay jeeg yu mel ni Xafsatu, wa abkaaran, ak i jànq bu mel ni Aïcha. Kooku Omar ibnul Xataab bu waxee rek, Omar ibnul Xataab keroog bi nga xamee ne gis na sàngara ni mu mel, mu ne sàngara mi dafa war a xaraam. Gaa yi ne Omar, da nga bari solo, yonent baa ngi suñu kanam, araamalul sàngara, Yàlla waxu ko, nga bëgg sàngara xaraam. Mu ne waaw, damaa gis ne rek Yàlla ngi wax ci Alquran ne da ngeen di jël ci tàndarma yi ak raisin bi, tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana, da ngeen ci jël luy màndil seen xel, waaye mën ngeen ci am wërsëg. Kon jaay sàngara wërsëg a ngi ci, waaye dafay màndal. Comme day màndil nag, nga ñàkkam xel, te xel a ngi bokk ci li ñuy tuddee ay biens communs, ñu jàng théologie tuddee ko al kulliyatul xams, mbir yi nga xam ne kenn moomu ko yow kenn, xel ci la bokk. Ndax booy dorogewu léegi ñu jàpp la, te sam xel ngay yàq. Omar ne kon dafa war a xaraam. Kenn waxu ci dara. Alquran wax loolu rek yem ci. Ah, wërsëg a ngi ci de, waaye day yàqum xel. Omar ne Yàlla biralal mbir mi leeragut, dafa war a xaraam. Allahuma bayyinna fi lxamri bayaanan shafiyan. Ñu dem ba yàgg, Alquran wàccaat, dal di ne sàngara mii dey, ah, bàkkaar a ngi ci, wërsëg a ngi ci, waaye wa ismuhuma akbaru min nafihima, moo carte.
Seen bàkkaar mu ëpp seen njëriñ. Omar ne baax na. Loo xam ne bàkkaar a ci nekk, njëriñam ci, waaye bàkkaaram mu ëpp njëriñam, lii dafa war a xaraam. Yàlla leeragut. Na nga ko leeral, lii warul dagan, fokk day xaraam. Ñu ne góor gi daal dafa bari solo. Ñu dem ba yàgg, Alquran ñëwaat. Gaa yi daje ci kër Abdurahman ibn Awf, mu invité leen, ñu lekk naan sàngara ba màndi. Julli jot, ñu jiital kenn ci ñoom muy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun a'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma a'budu, di jaxase jaxase. Omar ne lii nga xam ne boo ko jëfandikoo Alquran da nga koy jaxasee, dafa war a xaraam, lii warul dagan. Yàlla mbir mi leeral ko, bayyinna fil xamri bayaanan shafiyan. Aaya bi mujj wàcc nag ci sàngara, te wàcc ci saar wi mujj wàcc ci saari Alquran yi, door a indi nag innamal xamru wal maysaru wal ansaabu wal azlaamu, ba mu jeex mu ne rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu. Sobe la, jëfi seytaane la, bàyyi leen ko. Omar ne waaw kay, nii kay mooy mën a am. Kon Omar ibnul Xattaab dafay engagé Yàlla ba di ko wàcceelu Alquran, muy wax li muy wax. Dafa mel ni dafa xam li war a am. Omar ibnul Xattaab dañ daan def ku tawaaf Kaaba gi ba pare da ngay génn. Omar ne déedéet, suñu maam Ibrahima fi mu daan taxaw di tabax Kaaba gi, foofu lañu war a taxaw julli fa, ndax fa la taxawoon. Ñaan góor gi moo bari solo. Alquran ñëw ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musallan, jël leen fii mu nekk julleekaay boo tawaaf ba pare. Omar ibnul Xattaab daf ne yonent bi, man gis naa ne yaru arab bi ñu am baaxut. Ku ci dugg ci kër ni wala néeg ni, da ngay ñëw rek ne carax rek dugg, doo diisoo. Loolu war na fee mën a jóg. Alquran dal di wàcc ne yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Bu kenn duggati kër nit lu may nga nuyoo yëglu bañ na la ñëwal. Omar ibn al-Khattab, benn naafeq dafa dee. Yonent bi dafa woo Xusayfa al-Yamani ba mu ñëw, mu ne ko kaay ma wax la loo xam ne bu ko wax. Mu ne ko lan la? Mu ne gis nga Madina gii, diw naafeq la, safara la jëm, diw naafeq la, safara la jëm. Mu wax ko ñu bari ci dëkk bi, te yonent bi dana bu ko wax. Xusayfa te ne saxaaba yi, man de xam naa naafeq yi, yonent bi ma ko wax. Ñu ne wax ko, mu ne ah, nee na bu ma ko wax, mu koy xam naa ko rek. Léegi Omar bu mu nekkee xalifa, bu nit dee ba ñu indi ko ci pénc mi, Omar day toog rek du jóg. Bu Xusayfa te jógee jëm ci jullee ga rek, mu xam ne kii bokk ci, mu dal di jóg. Comme Xusayfa nee du ko wax, Omar nag di ko xaar. Bu jógee jëm ci niiw ba rek, mu ne ah, kii du naafeq, nañ ko jullee. Léegi nag am na benn naafeq boo xam ne moom dafa fesoon, mooy ki jiite woon naafeq yi ci xareb Uhud ba ñu daw, muy Abdullah ibn Ubay ibnu Salul. Mu dee. Ba mu dee, te moom ma ngi dee ci jamono yonent bi. Nga gis Omar ibn al-Khattab ni mu dëgëre. Ñoo indi ko, yonent bi jóg bëgg koo jullee, taxaw ne defar leen sàppe yi. Omar ba max ko ne kii naafeq la, doo ko jullee. Mu ne Omar, du man la Yàlla yónni? Mu ne waaw, gëm naa wallaay ne yow la Yàlla yónni, waaye kii moom naafeq la, doo ko jullee. Ci bi ne tekk ba yàgg, mu ne defar leen sàppe yi, dem ci kanam. Omar jàpp ci moom mi xëcc ko ne ko yow mi Yàlla yónni, kii naafeq la, doo ko jullee, safara lay dem. Fu ñu taxaw, Jibril dal di ñëw ne istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Julleel yow yonent bi nga ñaanal ko, wala nga ñàkk jullee ñàkk koo ñaanal, boo ko jullee woon di ko ñaanal 70 yoon it, Yàlla du ko baal. Suratu Tawba. Lii Omar ibnul Xattaab a ko def. Omar ibnul Xattaab, ba Yàlla waxee loolu ne yonent bi naafeq bu ci dee bul taxaw, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasuli wa maatu hum fasiqun. Yow mi Yàlla yónni, bul julleeti benn naafeq, ndax koo jullee mu dem aljanna te ñii dañuy lakk.
Bul taxaw ci armeelu kenn ñaanal ko, ndax koo taxaw ci armeelam ñaanal ko ñu baal ko, te ñii dañuy lakk. Innahum kafaru, wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiquun. Su ma ko toppoon ci Omar ibn Xattaab, ay mbir yu bari la yoo xam ne day wax Alquran ñëw wax ne Omar a wax dëgg. Nii la Omar ibn Xattaab dundee ak ñun. Nii la nekkee royuwaay boo xam ne bu mag la. Nii la changé xeli jullit ñi ak administration bi. Nii la ubbee gox yu bari dugal ci lislaam. Nii la organisé jullit ñi ba ñépp nekk ci dëgg. Omar ñépp ko ragaloon. Omar ibn al-Khattab dafa moom moo doon police am, police boppam la woon. Guddi day rond di dox ci mbedd yi di déglu. Mu ñëw gis jenn jigéen mu ngi teg cin li di ko baxal, ay xeere ci ne, dara nekk ci, yorul dara. Mu ñëw ne ko: "Looy def?" Mu ne: "Damay toggal gune yi." Mu ne: "Am nga loo togg?" Mu ne: "Ay xeer laa ci def di ko baxal, du ñor, balaa yàgg ñu nelaw rek, ndax seen baay Omar a ko yóbbu ca guerre ba mu dee ca, te Omar fàtte nañu rek." Omar yéenay loxoom ni: "Yaa way la Omar, xawma fu Omar jëm. Ndeke baadolo yi ak peuple bi ñu ngi loru te maa leen ko teg. Kii jëkkëram yóbbu na, dem na jihaari, dee na fa, njaboot gaa ngi amuñ lu ñu lekk, baytul maal alal la ngi fi, Omar yëgu ko, joxu ko dara. Ay Omar toskare." Dal di dem nag gàddu benn saako, yéenu ko kenn, moo ko gàddu saako fariñ ba mu ñëw tëppal ko ko, ne: "Jox leen lii, danaa continuer di leen jox." Bind turam ci ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo shahid, ñu di ay anciens combattants, pour ñu leen di fay. Omar ibnul Xattab nii la farloo. Benn bés muy dox ba yàgg ci guddi gi rek, ñëpp nelaw nañ, mu gis benn saxaaba mu ngi yore sàngara di xorxoral ci làmpam di naan. Omar di koy yoot, di koy yoot ba yegg si ne: "Aha, ndeke nii ngeen di làqatoo di naan sàngara." Waa ji ne ko: "Omar, benn bàkkaar rek laa def, dama naan sàngara. Yow def nga ñaar." Mu ne ko: "Lu ma def ñaar?" Mu ne: "Yàlla nee na: wala tajassasu, bu leen reju nit ñi. Reju nga ma, agent secret bay xam samay mbir." Omar ne: "Dëgg la." Mu ne: "Omar, def nga beneen. Yàlla nee na bu leen dugg, yaa ayyuhal lazina laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahli. Bul dugg kër kenn lu mooy nga nuyoo, yëglu balaa ngaa ñëw. Dugg nga sama kër ba ak si tiim ma te yëglu woo. Omar, def nga beneen bàkkaar." Omar yéenuy loxoom ne: "Toskare ñool na Omar, man ndekk ñëpp ma raw, li sax xaw ma ko woon." Dal di bàyyi waaja. Omar ibn Xattaab mbër la woon, mais jàngale na, wan na nit ñi fi ñu war a jaar. Omar ibn Xattaab ci maandu teem, cim njubam, am na benn waay bu ñu naan Jabilata ibnul Ayham, benn buur la woon. Dafa ñëw ci Kaaba gi di wër nag. Buur yi suñuy wër, seen ñëg meeg seen kii bi day gudd ba dañ koy wat, ñu xam ne kii buur la, mbooloo mi topp ko. Benn waay dal di topp ci moom rek, dal di dëgg ci teraxlaay gi rek, mu geesu rek, toj nopp bi rek, tel: "Xanaa xamoo ki ngay jóg ci ay sëram? Man may Jabilata ibnul Ayham, man buur laa." Waa ji dal di jooy, ñëw ci Omar ibnul Xattaab ne ko: "Waa jële buur dëkk sàngam, dama joggi ci ñëgam mi, yëguma ko rek, mu pes ma pes moo xam ne toroxal ma." Omar ne: "Woo leen ko mu ñëw." Mu ñëw, mu toogloo ko, ne ko: "Fayul." Pes ko, dal di ne: "Dindil kaala gi." Pes ko bu baax a baax ni mu la pese woon. Waa ji dal di ne: "Omar, baal naa ko, ndax sa maandute gi ak moom it nangu gi mu nangu omatu ci yoonu Yàlla, baal naa ko loolu." Omar ibnul Xattaab nit la woon koo xam ne ku doy waar la woon cim njub, royukaay la woon itam. Kon jullit ñi war nañu roy ci ku mel ni Omar, waaye njiit yépp itam waroon nañoo roy ci Omar ci ak maando.
Omar ibnul Xataab dafa laaj Xafsatu ne ko: ana ñaata fan la jigéen di toog te du gis jëkkëram te du def dara? Xafsatu ne ko: ah baay, ku toll ni yow di laaj ku toll ni man loolu? Ku toll ni yow mooy yaay amirul muminin, ku toll ni man mooy maay sa doom di soxna si yonent bi, nga di ma laaj loolu. Omar ne ko: lislaam, alquran dafa du yares dara, dëgg moom kersa nekku ci. Mu ne ko: waaye bàyyi, jigéen daal bu baaxee mën naa toog 3 weer du gis jëkkëram te du saalit, du def naka su dul noonu. Omar ne ko nag soldaar yi, ku ci nekk te 3 weer ci àll bi na ñëw, ñeneen dem, na ñibbi si këram, ñeneen dem. Ku yeewu la moom Omar ibnul Xattaab. Kon nii la dundee ak ñun. Fëkkal naa leen tuuti ci ay waxam, indil naa leen itam ci xutbaam gi gën a siiw. Jàmbaar la woon, ku maandu la, ku jub la, du tooñ. Ku tooñ it boo ñëwee ci moom da nga taxaw. Omar ibnul Xattaab, wax naa keroog ba mu nekkee buuri jullit, ba mu wooyee jullit ñi, xutbaam ga lu gudd la, dama ca tënkoon tuuti, waaye lii la waxoon ba jullit ñépp a dajee. Omar ne: dégg naa yéen ak may jëw, ne ngeen Omar ibnul Xattaab, yónnent baa ngi fi woon ak Babacar, mu daan ñu xaw a rey ndax xiisam. Omar ibn tàng gi ñëw, ñu jaxase ko ndax mbir mi mën a jub. Tey jii nag maa doon jaasi ji ñu bocc ci kanam Babacar, lu mu joxoñ ma dog. Tey jii nag, alhamdulillah, ñooña dem nañ, gërëm nañ ma ca na ma nekkee woon ak ñoom. Waaye tey nag moom, comme dem nañ te gërëm nañ ma ci loola, tey day maa nekk ci seen kanam nit ñi. Xam leen ne na ma dëgëree woon yokku na, waaye mu ngi yokk ci ñi daan tooñ ak ñi daan jàggati. Xam leen ne nag ñépp ñi daan ñuy def jàmm ak am njub, ku nooy laa ci ñoom. Duma bàyyi kenn ku ñu tooñ, sa morom jàggati la, lu mooy danaa jël droit yi kooku delloo ko ko. Képp koo xam ne dangaa nekk ci kaw. Amru ibnul As moo doon gouverneur am, nekkoon Égypte. Ñuy def course fas, doomam rawanteeg benn égyptien, égyptien bi raw ko. Doom ji jël karwaasam rek ca caw waa ji, ne ko: xudha wa ana ibnul akramayni, jëlal karwaas googu, man maay doomu ñaar ñu tedd, maa ngi bokk ci Banu Umayyata, sama baay mooy Amru ibnul As, mooy gouverneur yi dëkk bi, nga di ma raw. Waa ji jooy, war fas yi ñëw ci Omar, ne ko: sa gouverneur ba Amru ibnul As, doomam lii la ma def. Omar daal di convoqué gouverneur bi mu ñëw, mu woo waa ji mu ñëw. Amru ibnul As bopp bi dafa set wecc comme boppi Omar. Mu daal di ne waa ji: jëlal sa karawaas gi nga dóor ko ci boppi baay ji, ndax influence su baayam moo tax mu ñeme laa dóor, ndax mënut la. Yow mi rawanteeg moom raw ko, yaa ko man. Comme influence baayam moom la jël ba tax mu lay dóor karawaas gi, dóoral ci boppi Amru ibnul As sa karawaas gi le. Kooku daal def nii bopp bi pour mu dóor. Waa ji ne Omar: baal naa ko. Nangu bi mu nangoo omatu ci àtte Yàlla yi ak njub gi nga jub ba ne naa fayu ndax dañ maa néewaloon doole, baal naa ko. Omar ibnul Xattaab noonu la meloon. Omar nekkoon nag ku ñu tooñ danaa jël sa droit delloo la ko, waaye képp ku jubadi danaa ko defanteeg yéen. Noonu lay def ak yéen ba ba may dajeeg sama borom. Omar ibnul Xattaab nii la dundee ak ñun. Gannaaw ba Abu Bakar Sadiq génne àddina, amoon na benn, gannaaw bu Omar ibnul Xattaab génne àddina, amoon na benn complot boo xam ne amoon na fi. Ñan ñoo ko defoon ci lislaam? Coup d'état yi foofu la tàmbalee. Saad Atlas wax na ne benn Perse, muy benn iranien, ak benn yahud, muy benn juif, ak benn nasaraan, muy benn catholique, Ñoom ne nañ duggoon nañ ci lislaam. Ñoom ñii ñoo def benn complot ba li rey Omar ibn al-Khattab ci ñii la jóge: benn yahud, benn nasaraan, benn iranien, benn ceddo. Ñoom ñu bañoon Omar ibn al-Khattab la, dugg nañ ci diine ji, waaye dañoo bañoon Omar. Kaabul Ahbaar moo doon yahud ba. Yahud boobu moo tudd Kaabul Ahbaar. Xissa boo dugg dégg ci lislaam wala nettali ñu ne Kaabul Ahbaar moo ko wax rek, sànnil, mooy waa jooju. Mujrim la woon, criminel la woon. Dafa doon feeñal lislaam tey nëbb kiifir. Fitna ji ñoo ko indi. Iranien boobulee mu ngi tudd Hurmuzan, moom it bandi la woon. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo def. Ñetteel bi moo di nasaraan bi, mu ngi tuddoon Fayrouz Abu Lulu. Muy Fayrouz Abu Lulu ak Hurmuzan ak Kaabul Ahbaar, muy yahud bi ak nasaraan bi ak iranien bi, ñii ñoo fexe li rey Omar ibn al-Khattab. Ndax Fayrouz Abu Lulu moomeef la woon, Mughayrat ibnu Shaab moo ko moomoon. Ku bañoon arab la, waaye ku bañoon Omar la. Léeg-léeg mu ñëw boole Omar ne ko: "Demal topp sa sangati jub." Waaye amoon na beneen criminel boo xam ne wax naa ne moom it ci nasaraan mu ngi jóge woon ci lan baar ku ñaan Jafina. Ñeenti nit ñi ñoo fexeel Omar ibn al-Khattab. Abdurahman ibn Abubakar Sadiq moom moo leen fekk ñoom ñeent ñu daje di waxtaan, te ay fan lañ ca teg ñu rey Omar. Mu ne gisoon naa ñoom ñeent ñu daje di waxtaan, te ba ma leen jubloo fekk naa fa benn paaka bu am ñaari boor, mu di xanjar, am ñaari bopp. Ba ma agsee ñu gaaw nëbb paaka ba, dugal ko ci mbar ma. Fayrouz Abu Lulua moom moomoon paaka boobule. Ndeke ñu ngay fexe nan la ñuy reyee Omar. Ñoom ñeent bu ñu dajee ba waxtaan, dañ Abu Lulua te yow yaay rey Omar ibn al-Khattab. Xissa bi Buxaari moo ko nettali. Buxaari nee na jëlee na ci Amru ibnu Maymun muy wax ne, wax jaa ngi nii may indi. Amru ne na maa ngi taxaw sama diggante ak Abdullah ibnu Abbas, ci la Omar nekkoon di defar sàppe yi, jullit suba la woon. Omar mooy jiite, waaye balaa mooy jiite day taxaw, delloo kii gannaaw, xëcc kii, dox ci sàppe yi, naan defar leen sàppe yi, istawu, yem leen, jub leen, diggante bale nit xëj na fa, duggal ba mu baax, mu door a ñëw nag kàbbar. Omar julli gu yàgg lay julli suba, daana kàbbar julli suba, jàng suratu Yusuf ba mu jeex wala suratu Namli. Rakk bu njëkk ci suba daana jàng suratu Namli wala suratu Yusuf ba mu jeex. Mu ne Omar ibnul Xattaab dafa kàbbar rek ni allahu akbar. Waa ji mooy nettali Amru, mu ne ba ma déggee allahu akbar, man maa ngi ci gannaaw, ma dégg Omar a ngi naan qatalani akalanil kalb, xaj bi lekk na ma, xaj bi rey na ma. Muy Abu Lulu dal di ko jam, jam ko gobar bi. Ba mu ko jamee gobar bi, commencé daw nag, kàbbar na, ñu ngi tàmbali julli. Léegi nag ndeyjoor ak càmmoñ, ku mu romb rek jam na la. Jam na ci mbooloo mi 13 góor balaa moo génn. 10 góor yooyu ak ñett mu jam, juróom-ñaar yëpp dañoo dee. Gannaaw Omar 13, juróom-ñaar yëpp jam na leen ñu dee, moom Abu Lulu. Foofu nag julli gi daal di yàqu nag, kër kër ji tasaaroo. Noonu muy dawee, benn waay bu yeewu moo summi jàllaabam bi rek, burnus bi rek, sànni ko ci bët yi rek, këpp ko. Ñu dal koy jàpp. Ñu seet ko, ñu ne ah, kii ab tubaab la, min al Ali, ñu ne iranien la, kii yëpp cedd la. Abdul Hamid Jodo nee na ñu nekk ci mbiru Omar, jam nañ ko ci biir bi, biir bi bënn na, butit bi génn na, ñu jël delloo ko, tëral ko, fàtte nañ julli gi. Ba yàgg benn waaye ne assalaa ya ibadallah, nañ julli, jant baa ngi fenk de.
Omar ibn al-Khattab ne: "Ndax mbooloo mi Abdurahman ibn Awf mu ngi fi?" Ñu ne: "Waaw." Ñu ne: "Wax leen ko na jiite ngeen julli." Abdurahman ibn Awf dal di julli, jàng ñaari saar yu gàtt, jàng wal asri ak suratul Ixlaas, dal di sëlmal. Mu sëlmalee, ñu gaaw a demaat ci Omar ibn al-Khattab. Ñu nekkoon ci biti jàkk ji dañ dégg Omar ni allahu akbar, di jàng ba yàgg rek déggatuñu ko. Ñu ne: "Subhanallah, ana Omar, ana Omar?" Ndeke jam nañ ko bu yàgg. Benn mu xulaamu Muxiirata moo ko jam. Omar ibn al-Khattab ne: "Ku ma jam?" Ñu ne: Abu Lu'lu'ata. Mu ne: "Ah, moom de waaye defal naa ko njëkk ba tey, waaye maa ngi sant Yàlla, ndax dama nar a dee, waaye sama dee Yàlla defu ko ci loxol jullit, ci kàccoor la ko def. Loolu sant naa ci Yàlla. Su ma jullit reyoon dana ma metti lool, waaye comme ab ceddu bu gëmut Yàlla moo ma rey, ku tuub gi rafetut, alhamdulillah alladi lam yajal maytati bi yadi rajulin yadda'i l islam." Omar ne: "Ana Abdullah ibn Abbas?" Mu ne: "Maa ngi nii." Mu ne: "Waxoon naa la ko, yaag sa baay da ngeen a bëgg jaam. Buñ demee Iran, jaam buñ fi jàpp ngeen def ko ci seen dëkk. Buñ demee ci ceddo yi, ci yahud yi, ku ñu fa jàpp, waxoon naa leen na ngeen bàyyi tubaab yi ngeen di yar ci seen kër yi, lii rek la ñuy indi." Abdullah ibn Abbas ne: "Omar, su la neexee jaam yéen am ci kër gi yépp ñu dem rey leen léegi." Omar ne: "Fen nga de, nga rey leen gannaaw bu ñu waxee ci seen baat, seen làmmiñ, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, mënu leen a rey. Julli nañ suñ xibla bi, aj ci suñu ajukaay makk bi, kenn sañatu leen rey." Noonu la ñu yenoo Omar ibn al-Khattab, yóbbu ko këram, ni ñëpp topp ci. Ñu ñëw nag indi xonj, mooy jël raisin bu ñu nal wala leneen xonj, ñoom dañ koy fajoo, jox ko mu naan. Ñu mu naan rek dal di senn génn ci biir bi. Ñu indi soow jox ko mu naan, mu génn. Ñu ne kii dafay dee. Benn xaleel dal di ñëw toog ci wetam ne: "Omar ibnul Xattaab, bégal, maa ngi lay bégal. Yow yaa ngi bokk ci ñi àndoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bul tiit. Yaa ngi bokk ci ñu jiitu ci lislaam, bul tiit. Omar, yaa nekkoon ci suñ kanam jiite ñu, te ku maando nga ju, kon nag bégal, bul tiit." Omar ne: "Ana Abdullah ibnu Omar, doom ji taaw bu góor bi?" Abdullah ne ko: "Labbayka, maa ngi nii." Mu ne: "Seetal ñaata bor lu ma am ci bor, nga calcul ko." Mu xisaab ko, fekk mu nga am 86 000 dirham bor. Omar ne ko: "Abdallah, seetal li ma fi bàyyi, su mënee matal samay bor ngeen fay ko ca, su mënul matal samay bor, demal ci suñu famille Banu Adiyin ibnu Kaab, nga laaj leen ñu cotiser, ñu fayal ma bor yi. Banu Adiyin buñ ko munta fay, demal ci Quraysh, ku ci ne joxe dara ngeen fayal ma bor yi. Su Quraysh yi jeexee nag te bor yi matul nag, bul jéggi Quraysh di laaj keneen, nga ba mag Yàlla." Omar ibn al-Khattab ne Abdullah doom ji: "Balaa may dee, dawal ma ca Aïcha. Soo demee nga ne ko Omar a ngi lay nuyu, nee na boo demee bu ko wax mukk amirul muminin ma ngi lay nuyu, waxal ne Omar a ngi lay nuyu, amirul muminin tey dem na, nekkatu fi. Soo demee ne ko Omar ibn al-Khattab a ngi lay nuyu, bu ko wax amirul muminin, ndax tey nekkatuma ko. Nga ne maa ngi laaj ndigal, su ma mayee ñu suul ma ca néegam ba fa ñu suul sama ñaari xarit ya, Babacar ak Yonent bi." Mu daal di dem nuyoo Aïcha, ne ko bismillah, mu dugg fekk Aïcha ngi sëgg rek di jooy deegu Omar ga. Mu ne ko: "Aïcha, Omar a ngi lay nuyu, nee na mu ngi ñaan ndigal ñu suul ko fi ñu suul ñaari xaritam yii." Aïcha ne: "Man de sama bopp laa ko bëggaloon, benn place fi des pour sama bopp la woon, ndax sama néeg la, waaye nag comme Omar a ko bëgg nag, ëffal naa ko moom, jox ko ko, te man ma ñàkk ko." Abdoulaye dal di ñëw ne Omar bégal, ne ko bàyyi bégal, Aïcha nangu na loola.
Omar ne Abdallah, mu ne ko labbayk, mu ne maa ngi sant Yàlla, amul lenn lu ma gënoon a yitteel ci ñu suul ma ci wetu yonent bi. Abdallah, su ma dee, su ma jekkali ko, suñ ma yenoo ba jëm ci xabru yonent bi, na nga jiitu daldi ne assalaamu aleyka ya rasulallah, Omar ibn al-Khattab yastazin. Na nga ne yonent bi maa ngi lay nuyu, Omar a ngi ñaan ndigal ndax mu ñëw. Soo déggee benn kàddu bu ne déet, yóbbu leen ma Baqiya. Bu benn kàddu waxu dara, nga xam ne nangu na, ngeen dugal ma, na ngeen sul ma ci wetam. Istazin, fa in raddatni radduni ila maqabiril muslimin. Xafsatu doom ji dal di ñëw ànd ak ay jigéen yu bari. Ba ñu ñëwee fekk Omar a ngi ci sukuraat mu metti lool. Ñu dégg jooy yi, am ñu ñëw ne Omar dénkaaneel, waxal. Omar waxal, wax jot na. Babacar bi mu tolloo fii dafa dénkaane woon na yow la def xalifa yi it, waxal nag, boo fi jógee kan mooy xalifa? Omar ibn al-Khattab ne xilaafa gi dey maa ngi doon ngéeju fekk sama doom du ci jot, sama sët du ci jot, mu sori leen dem ci ñeneen ndax dafa metti. Waaye nag su ma ne na diw nekk xalifa, ku ma gën fuuf defoon na ko muy Babacar. Su ma waxut kenn mu nekk xalifa, ku ma gën fuuf defoon na ko mu yonent bi waxutoon dara. Booba lañ xam ne du wax. Abdullahi ne kon xam naa ne sama baay naroota dénkaane kenn ne mooy xalifa. Omar ne waaye nag gisuma kenn ku gën a yelloo xilaafa gi tey ci ñi ma nar a tudd, Aliyun wala Usmaan wala Zubayru wala Saadu wala Talxatu, Abdurahman ibn Awf, ndax ñii ngi bokk ci yonent bi bégal ci aljanna. Gisuma kenn ku ci gën a yella di Usmaan ak Ali ak Zubayru ak Saadu ak Talxatu ak Abdurahman. Waaye nag dal di noppi, dal di ne waaye lu ngeen di mën a def daal, Abdullah ibn Omar moom na ngeen ko def témoin, mu nekk seen seede, waaye bu mu nekk ci nguur gi dara dara bu leen ko ci jox. Waaye maa ngi dénk nag kuy war a nekk xalifa sama gannaaw, na fexe ba na nekk ci muhaajiruun, ndax ñoom seen droit la. Waaye waa Lansaar nga xam ne ñoo ñu recevoir ci Medina, ñoom itam bu leen leen fàtte, ndax Alquran leen tudd, alladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim. Omar ibn al-Khattab ne ana Ibn Abbas? Mu ne maa ngi, ku neexoon baat la. Mu ne génnal nga woo nit ñi. Nit ñépp ne kër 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 ne këpp. Mu ne waxal nit ñi ne rey giñ ma rey jàmm, ndax yéen mbooloo mi, peuple bi, gërëm ngeen, bëgg ngeen lii wala déet? Mu wax loolu ne Omar nee na ndax nit ñi ko neex na leen wala déet. Xam nga bari na ku ñu rey fekk nit ñi dañ naan ñaw. Ba Ibnu Abbas waxee loolu, jullit ñi ne ko maazallahi ma alim na dee, wallahi neexut ñu, ñoo ngi muslu ci Yàlla lii nekk lu ñu neex. Sidna Ali ibn Abi Talib dal di ne dara dal di dugg si. Omar ne ko Ali, ndax li ma dal nii ñu def ma ko, yéen saxaaba yu mag yi gërëm ngeen lii wala déet? Ali ne ko amul kenn ci mbooloo mi jullit ñi ku gërëm lii. Ñun liñ doon mébét mooy Yàlla jël suñu fan yokk ko ci sa fan wi ndax nga continuer ba ca kanam. Boobu Omar mu ngi jël boppam tëdd teg ko ci tànku doom ji góor ji, taaw bi, Abdullah ibn Omar. Mu daal di ne Abdallah, mu ne ko labbayk, mu ne sama bopp bi tegu ci sa tànk yi, dindi ko, bàyyi ko mu tegu ci suuf si, ci lay mujj. Mu daal di dindi bopp bi teg ko ci suuf si. Omar jël lex bi teg ko ci suuf, daal di ne alwaylu li Omar wa li ummi Omar. Omar toskare na. Omar dal di ne ndeyam it toskare na, bonle na su fekkee ne Yàlla baalu ma. Omar toskare na, yaayam toskare na su fekkee ne Yàlla baalu ko. Omar ne su fekkoon ne Abu Ubaydata ibnul Jarraax des na deewuloon, kon sax danaa wax ne na nekk xalifa.
Te loolu danaa ko mën a lay, ndax bu ma demee ci Yàlla, bu ne ma lu tax nga ne Abu Ubaydata na nekk xalifa, danaa wax ne déggoon naa yonent bi ne Abu Ubaydatu aminu hazil umma. Déggoon naa yonent bi ne ki gën a wóor ci xeet wi mooy Abu Ubayda. Waaye kooku moo ma njëkk a dee. Waaye kon nag mbooloo mi ma leen tudd, seet leen nu ngeen def. Omar ne su ma dee, na ngeen toog 3 fan di diisoo ak waxtaan. 3 fan yooyu nag, comme maa doon ilimaan, bàyyi leen Suhaybu Rumi, bàyyi leen ko muy jiite. Ak moomeef la gaa, ci Rome yi la bokk, ñu goreel ko, waaye baleen ko muy jiite, ndax moom wóor na ko ne du xëccoog yéen nguur gi. Bàyyi leen ko rek muy jiite, moom xam ne loolu moom waxtu ngi la ko soxlaa jël ko, xam na ne bokk ci. Su ko defee nag, quatrième jour bi nag, buñ ma suulee ba ca quatrième jour bi, na ngeen wut nag ku taxaw ci bopp xeet wi. Su ko defee ngeen ñaanal Omar njéggal. Omar dal di ne astaghfirullah, laa ilaha illa, dal di xulli bët yi, xool ci kaw rek, roxo gi dal di yéeg rek, mu dal di sedd. Sidna Ali dal di taxaw ak Ousmane, Saadu, Zubayru, Talhat Ibnu Ubaydillah, Abdurahman Ibnu Awf, ñii ñoo toppatoo Omar, yenu ko, gasal ko ba dugal ko ci xabroom, dal di génn nag. Ba ñu génnee, Imaamu Ali sikkim bu rëy la amoon, bu sëq kawar, sikkim bi yépp nag suuf saa ngi ci, mu di ko fëgg nag, di wax naan: "Rahimallahu Ibnul Xattaab, laqad dahaba bi xayriha wa naja min sharriha." Ali na ngi fëgg kawar gi ndax pënd bi ni mu doon suulee Omar, dal dina yann Yàlla yërëm Omar. Yépp yiw wu nekkoon ci jiitu ci kanam jullit ñi jël na ko, mucc na itam ci ayu nguur, ayu nguur gi mucc na ci, moom day texe na. Dal di jooy moom Aliin, jullit ñëpp dal di jooy, ndax ñàkk nañu nit koo xam ne ku mag la, ku yiw la, ku ragal Yàlla, ku maando, ku ñeme, ku dégg fiq, ku dëggu, ku farlu, ku suufeel boppam. Islam yëpp jooy ko. Kon yonent bi xam nañ ne waxoon na dëgg. Yonent bi waxoon na wax joo xam ne Jibril la ko ko waxoon bu yàgg la. Jibril dafa ñëw ne: "Yaa Muhammad, la yubkiyanna al islaamu min baadika ala mawti Umar ibn al-Xattaab." Jibril mas naa ñëw ne yonent bi: gannaaw boo fi jógee, lislaam dana jooy Omar ibn al-Xattaab. Kooku boo demee ci tribunal Riyad wa Nadra, danga ko ca fekk. Kon Omar ibn al-Xattaab mu ngi génn àddina 23 ci hijr, muy 646 ci juddu Jésus. Bàyyi na fi nag ak njaboot, juróom-ñeenti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen, muy 13 doom. Doom yu góor yi mooy Abdallah, mook baayam ñoo tuubandoor ca Makka, gàddaay, fekkee na xare yëpp, Badar rek la fekke wut moom Abdallah, ak Uhud. Am na doom ju ñu naan Abdurahmanul Akbar, moo kële ñoo bokk ndey. Na doom ju ñu naan Abdallah, Zeynab bintu Mas'ud mooy seen yaay. Am na doom ju ñu naan Zeydul Akbar, kooku yaayam Umu Kalsum la bintu Ali ibn Abi Talib. Am na doom ju naan Asim, Jamilatu mooy yaayam bintu Asim. Am na doom ju naan Abdurahmanul Awsat, Atikata moo ko jur bintu Zeydin. Am na doom ju naan Zeydul Asgar, Ubayd ak Ubaydullah, Mulaykata bintu Jërwal Alxuzaa'i la moo leen jur. Doom yu jigéen yi Xafsatu la, umul muminin, jabaru yonent bi, kooku mooy doomu ndey Abdullahi, Abdullah ibnu Omar ak Abdurahman ñoo bokk ndey. Am na doom ju naan Ruqiyatu, moom it ki mu bokkal ndey mooy Zeydul Akbar. Am na doom ju naan Fatimata, yaayam Ummu Hakim la bintul Xaaris. Am na doom ju naan Zeynab, Fukayatu moo ko jur. Ñoom ñëpp nag ay boroomi xam-xam la ñu woon, ñu gën lañu. Li ñuy mën a jëriñoo ci nettali Omar ibnul Xattaab mooy 10 point yi le. Bu njëkk bi mooy ak dëggu ci gëm Yàlla gu dëggu, bay bidaa ak i caaxaan, war nañ ko royee ci Omar. Ñaareel bi moo di ak njàmbaar, dëgëru fit ci dëgg, donte sa bakkan da ciy des, jullit war na ko royee ci Omar ibnul Xattaab. Ñetteel bi moo di dëgër ci noonu Yàlla yi, suufeel sa bopp ci kanam jullit ñi, jullit ñi war nañ roy ci moom loolu. Ñeenteel bi moo di topp Alquran ak sunna, jullit ñëpp war nañ ko royee ci Omar ibnul Xattaab.
Juróomeel bi mooy maando ci wax ak jëf ak atte. Képp ku jiitu war nga ko royee ci Omar. Juróom benneel bi mooy wakkiilu ci Yàlla, ñàkk ragal mbindeef. Julit war na ko royee ci Omar ibnul Xattaab. Juróom ñaareel bi mooy wéetal Yàlla, xam ne amul kenn kuy xettali wala ngay bale bakkaar wala nga yóbbu aljan lu mooy Yàlla. Nañ ko royee ci Omar ibnul Xattaab. Juróom ñetteel bi mooy bàyyi fo, caaxaan, fitna, bàyyi seytaane. Ku ne war nga ko roy ci Omar ibnul Xattaab. Juróom-ñeenteel bi moo di ne doylu ci li la Yàlla wërsëgal, wuti wërsëg ak kër-kër yi bu mu tax ngay faggoo ci anam gu daganut, ndax li Yàlla wax ne danga ko am faw wa daa ci jot, li nga narut a jot doo ci jot. Moo tax Yonent bi ne ragal leen Yàlla te rafet ni ngeen di wutee, amul benn bakkan lu may balaa moo dee li ko Yàlla dogalal fokk dana ci jot. Loolu nañ ko royee ci Omar ibnul Xattaab. Fukkeel bi te moo ci mujj mooy yërëm jullit ñi, fexe ba ñoŋal seeni deret bañ ñu tuur ko. Jullit bu ne war ngaa roy Omar ibnul Xattaab ci fexe ba dereti jullit ñi bañ di tuur. Kon kii moo di Omar ibnul Xattaab, lii la ñuy jëriñoo ci dundam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon nag sëriñ bi, asalaamaaleykum, ñu nuyu la.